Dund foofu ci chambre ba dinaa ñëwaat parce que am na solo aussi ñu xam la fa jot a am it la mu fa jot a dund. Xam naa ne du neex nag ci jotaay bi, waaye dinañ dëgërlu rek ngir mën a def émission bi ba mu yegg, incha Allah. Alors Coly, yow sa njaboot jamono ji ñu ngi ci ñu ngi fa. Xam naa boo dégloo wax yi, ndax am na ci boo leen di seeti ñoom yu mel nii muy dund ak it nan lañ def ba teg leen loxo.
Donc encore une fois maa ngi rafetal jotaay bi parce que man sama jaboot ñu ngi dëkk lycée de la Fosse. Fa la ñu logé le samedi 16 septembre. Man jour boobu dama guddeewoon ñëw yegg si kër ga. Donc bu may ñëw ma dugg ci. Après si la tase ak vigile bi, mu ne ma: "Ah Ali, bul dem parce que gendarmerie def na fi descente au niveau de ta famille ci jardin bi. Ñu ne am na lu ñu fekk foofu." Donc ñu fekkoon foofu ci kër gi yépp la ñu yóbbu ce jour là. Ñoom ñëpp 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 la ñu yóbbu.
Ñëpp mooy?
Cela veut dire sama soxna, ñoom la ñu fekkoon foofu, ak sama ñaari doom yi, Cheikh Tabou ak Awa.
Ñaataat la ñoom?
Bon, Cheikh Tabou en ce moment là mu ngi am 2 ans.
2 ans.
Cheikh Tabou ku góor ki.
Oui.
En ce moment là mu ngi am 2 ans, ak Awa moment boobu mu ngi am 7 mois, moom day namp, ak sama ñaari sœurs yi, Ada Fatou Seck ak Khady Diémé, ak sama ñaari frères yi, Moussa Titi Bodian ak Omar Diédhiou. Ñoom la ñu fekkoon ci kër gi ce jour là, ñu yóbbu leen.
Lii kañ la?
Le samedi 16 septembre. Le samedi 16 septembre lañ leen fekk foofu, yóbbu leen.
Fan la, fan lañ leen fekk? Ban?
C'est au lycée, ci kër gi, lycée mixte industrie de la Fosse.
Bi nekk fan?
Lycée industrie.
Ah.
C'est au lycée Maurice Delafosse.
Maurice Delafosse.
Oui, c'est là-bas. Noonu lañ leen fekkee, ñu yóbbu leen comme ça. Man bu ma ñëwee ñu wax ma ko, ñu ne ma: "Ah, sa famille bi yóbbu nañ leen." May leen: "Ñan ñoo leen yóbbu?" Ñu ne ma gendarmerie. Ma ne ma demandé ko, ma ne ko: "Ban gendarmerie?" Premièrement mu ne ma gendarmerie Colobane. Ma ne ko: "Non, mais damay dem." Il faisait presque 21 heures. Ñu ne ma: "Non, non, non, bul dem parce que boo demee tamit mën nañu la téye foofu." Ma ne ko: "Non, man mënuñu jàpp sama jaboot bi yépp, xaw ma fu ñu nekk." Man ma toog, moi je veux me déplacer. Si la dem ba gendarmerie Colobane, ma dugg laajte ku fa nekkoon foofu. Ma ne ko: "Est-ce que am na benn famille bu ñu yóbbu, bu ñu indi fii?" Waa ji mu ne ma: "Non, non." Ma ne ko: "Non, man dañ ma ne Colobane, gendarmerie Colobane recherche." Mu ne ma: "Non, kon recherche da ngay dugg ba ci biir." Si la dem ba ci biir recherche, ma fekk foofu kenn toog foofu. Ma laaj ko, ma ne ko: "Ah, man sama famille bi lañ ci jàpp instant yi, xaw ma fu ñu nekk, mais dañu leen ni gendarmerie moo leen jàpp, est-ce que nekkuñu fii?" Mu ne ma: "Non, non, non, fii benn famille nekku fii." Après moo ma ne: "Est-ce que du gendarmerie Faidherbe bu nekk ville?" Waa ji loolu la ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "D'accord." Après si laa génne kon ko guddi na, ma woo sama benn copain, ma ne ko: "Dimbali ma, sama famille bi xaw ma fu ñu nekk instant, ñoom ñépp la ñu jàpp, kenn nekku foofu. Donc laajteel ma fële Faidherbe, bu fekkente ne am na nga xam foofu, nga laaj ma ko ndax est-ce que famille bi nekkul foofu." Et effectivement moom si la woo benn copain, benn xaritam, mu laaj ko, mu ne effectivement famille bi ñu ngi foofu, ñoom ñëpp, xale yi ak sama rakk yi ak sama jabar, ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu. Donc sama yaay ak sama ak paa bi ku tudd Atab Bodian, moom dafa demoon Casamance parce que yaayam ci boppam tamit moo feebar, dafa demoon seeti yaayam Casamance comme ça. Léegi.
Nga dem nga gise nga ak ñoom?
Gise.
Gise nga ak ñoom après?
Non, guddi gi boobu deew ma parce que kooku guddi na, ma ne xaaral ma dem tëdd kër ga. Gaa ñu ne ma: "Non, fii doo tëdd fii parce que wóorul, mun nañu ñëw tamit jël si la." Ma ne non, man kër gi du ma bouger mètre, du ma dem. Suñu ma naree jël si nañu ñëw, mais man du ma dem parce que famille bi yëpp ñu ngi fële, du ma dem fenn. Donc si laa toog nekk foofu ba le lendemain, le dimanche, Si la déplacé wu ma leen di yóbbu. Après si sama rakk bi si la ma woo ci guddi gi. Dañu leen jël te parce que dama na leen woo, jotuma leen. Après sama rakk bi si la ma woo guddi, presque ay 22, 23 heures comme ça, mu ne ma: "Ali, ñu ngi fii gendarmerie Faidherbe, mais dañ ma ne il faut pas bi ñëw pour ñu bàyyi ñu si dégg Paa bi, il faut mu ñëw pour mu bàyyi leen.
Il faut sa papa ñëw.
Loolu lañ ko wax, moom loolu la ma reporté: il faut paa bi ñëw pour ñu bàyyi leen comme ça.
Léegi.
Donc paa bi tamit ñu woo ko pour mu déplacer wu ñëw, parce que kooku jabootum, ñun ñëpp ci jabootum lañ bokk. Ñu ne foo mu ñëw. Paa bi Yàlla def tamit mu jël bagage am yëpp di ñëw. Moom ñëw na ba Kaolack, parce qu'il faisait aussi 22 heures. Konko paa bi wax na ma moom mu ngi ñëw. Man toog na ba 22 heures, ma ne xaaral ma woo ko. Ma ne ko konko guddi na léegi, man maa ngi tëdd, soo ñëwee nga woo ma, ma tijjil la bunt bi. Moment bu may woo, paa bi mu ne ma: "Ali, maa ngi ni gendarmerie Kaolack, fii lañ ma intercepté, jàpp nañ ma fii." C'est en partant de Kaolack si lañ ko indi aussi Faidherbe bu fële ci xale yi.
Ñu jàppee ko Kaolack, indi ko Faidherbe.
Kaolack, indi ko Faidherbe ci xale yi fu ñu nekk. Noonu la passé.
Oui, mais ndax war na am raison? Lan mooy raison yi?
Bon. Parce que raison yi, man tey jii nii mënuma la wax raison yi lii la, parce que man tey jii nii ci presse bi laa ko déggee.
Nga déggee leen raison yi.
Presse bi laa déggee ñu ne ma ci lendemain bi ba sama benn copain woo ma, mu ne ma: "Ali, il faut nga dem lire jënd benn presse, parce que bind nañ foofu sa tour famille bi, ñu ne famille bi jàpp nañ ko ak aussi Facebook bi." Ma ne ko non, famille bi lii ak lii la dem. Ma ne ko non, man soxla ma lire presse, parce que tey jii nii man ci kër gi laa nekk. Parce que lan la ñu wax? Ñu ne ñoom ñëw nañu ci tool bi, parce que am na benn jardin bu fa nekk. Ñu ne cocktail molotov la ñu fekk foofu, ñu yóbbu leen. Léegi ci presse bi dañuy titré, ñu ne ñoom ne dañuy chercher koo xamante ne El Hadj Ousmane Fall, c'est le coordonnateur du Gueule Tapée Fass Colobane.
Oui.
Presse bi la ñu wax de.
Oui.
Ñu ne moom la ñuy chercher parce que dañu ne moom la, parce que El Hadj Ousmane Fall, c'est notre famille, sama grand frère la.
Sa grand frère.
Oui, ci kër gi la nekk. Moom bu mu taxee soxna si la génn kër gi dem fële, mais à chaque tabaski dafa doon ñëw foofu kër ga, fa lay rey xaram. À part tabaski bii nii boo xamante ne gis ñu ko, kenn xamu fu mu nekk. Tabaski bii la ñëwul, mais jabaram indi na xaram bi ci tabaski bi foofu kër ga.
Léegi moom El Hadj Omar anamu ci jamono bi ñu ko doon wër, fu mu ne woon?
Xaw ma, kenn xamul fu mu nekk, mais loolu c'est pas une raison.
Oui, dañu def link bi, jàpp ni benn famille bi la, xëy na seen loxo génnut ci mbirum cocktail molotov yooyu. Loolu lañ leen junj nga bëgg a wax.
Mais loolu lañ leen toppee, mais man loolu noonu mënuma ci wax lenn.
Loolu lañ leen toppee.
Lenn rek laa ci mën a wax, mooy lan ci. D'après presse bi lu muy relayer, parce que quoi, il cherche El Hadj Ousmane Fall. Te El Hadj Ousmane Fall, c'est vrai, moom c'était un enseignant au niveau du lycée. Enseignant la, foofu la nekkoon ci paa bi ci kër gi ba mu takk soxna génn kër gi.
Oui, mais yow gis nga leen, gis nga sa njaboot yi après?
Bien sûr.
Foo leen fekk?
Bon, le dimanche bu ñu leen jàppee noonu, le 16, le dimanche c'est la dem foofu si suba si, ñu ne pour ma yóbbu leen yére. Après
Fan la ñu ne, fan la ñu ne?
dimanche boobu noonu ñu ngeen Faidherbe.
Ok.
Après si laa dem yóbbu leen yére yi. Ba ma demee ba ci bunt bi, ku ma àndaloon mu ne ma: "Ali, sa doom bu daw mu ngi foofu, te yow xam nga tamit moom mel ci yow, tem su la gisee mun na daw si." Mu ne ko nga yóbbu ko. Donc mu ñu ñëwee ba ci bunt bi, jox ma yére yi, man ma dugal ko. Si effectivement loolu lañ def. Léegi maintenant le soir, gendarmerie bi encore ñu indi sama petit frère, ñu indiwaat ko, ñëwaat kër ga le dimanche. Man jour boobu foofu lañ ma fekk. Dañoo ñëw, ñu ne dañoo ñëw def perquisition au niveau de la maison.
Oui.
Après si laa woo paa bi, ma ne ko: "Ah, ñii de ñëwaat nañu fii nii, ñu ne dañuy ñëw visiter ci kër gi."
Ànd ak sa frère bi.
Oui, ànd ak sama frère bi. Après paa bi mu ne ma bu fekkente ne ci biir kër gi, ci chambre yi, ubbi leen, nañu seet lu leen neex. Te effectivement ubbi nañ leen. Xool nañu.
Sa frère bi mooy ki ñu doon seet wala dafa am beneen, sa beneen frère?
Non, sama petit frère.
Sa petit frère.
Parce que ku ñu doon seet, d'après ñoom lu ñu wax, c'est El Hadj Ousmane Fall.
Ok.
D'après ñoom loolu la ñu wax. Presse bi lu mu wax, El Hadj Ousmane Fall la ñu doon seet. Président ñëw jàpp famille bi.
D'accord, peut-être balaa may ñëw sax ci raison yi, ndax yaa ngi koy évoqué di dem, mais déjà ndax xam nga conditions yi ñu nekkee depuis 8 mois ñu jàpp leen? Ndax xam nga fan la ñu nekk? Yaa ngi leen di seeti? Est-ce que foofu ça va?
Ñoom en tout cas maa ngi leen di seeti chaque mardi et chaque vendredi, parce que trois yi mooy paa bi ak sama ñaari frères yi, ñu ngi Rëbës. Léegi sama soxna ak sama ñaari sœurs yi ak sama doom, ñoom ñu ngi fii camp pénal. Tey jii si suba fa laa jógee. Tey suba fa laa jógee. Donc c'était très difficile pour moi. Moo xamante ni kër gi instant man ak sama beneen rak kese ñoo fa nekk. Damay def navette dem camp pénal, jóge fa fu daw si, comment dire, dem Rëbës, daw si ñëw camp pénal balaa ñu fermer visite yi. À chaque fois loolu laa doon def. Donc c'est pas facile pour ñëpp ñoo xamante ni ñu may déglu. C'est vrai, ñun ñëpp c'est famille des détenus. Même bu dee benn famille la ñu jàpp, benn nit ci famille bi yombul, neexul, mais toute une famille entière instant yi ñooy nekk en détention.
Maanaam yow boo xoolee daanaka juróom ci sa famille la ñu.
Non, mais c'est le bébé yi fait partie parce que kooku c'est vrai kii amul benn lu kii bu ñu bu ñu ko bind.
boo ci boolee boo ci boolee Ko xam sept mois Kii 2 ans.
Oui, le bébé.
Noo leen di fekkee boo demee foofu wala doo leen gis?
Chaque ma gis leen tey, gis naa leen, dama leen gis, mais c'est pas facile. Ñoom à chaque fois, mais kan la ñuy génn? Ma ne leen muñ leen, loolu rek la ñuy mën a def, amul lenn.
Oui, mais conditions yi laa wax quoi, est-ce que conditions yi foofu, oui.
Mais les conditions sont
Ci bébé bu 7 mois ak oui.
Bébé bi, pour ma wax leen sax, am na benn cas boo xamante ne concernant le bébé, parce que bébé bi dafa war a def aussi visite vaccination. Vaccination bi c'est le 25 janvier bii nii la ko war a def. Man balaa affaire bi jot si laa jël carnet bi.
25 Février ou janvier? Ñu ngi février.
Dama ne.
Ah, bii passé la ko waroon def.
Bii passé la ko waroon def.
Ok.
Léegi balaa boobu si laa jël sama carnet, ma ne xaaral ma dem jox ko soxna si pour affaire bu jotee mu jox leen ko pour mu mun a dem defi vaccin. Mais ba léegi, depuis le 25 moom laa la war, le 25 janvier la war a def vaccination, mais ba léegi kenn kiiwu ko. À chaque fois su ma laajte naa ko, mu ne effectivement joxe na carnet bi, mais dañ ko ne mu xaar. Saa yu ma demee ma laaj ko, mu ne ñu xaar. Tey jii nii sa laajte naa ko: ah mais xale bi kenn kiiwu ko? Mu ne non, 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 kenn vacciné wu comme ça.
Oui, dinaa ñëwaat ci yow Coly. Amadou, dafa mel ni même chose ngeen di dund it ak Coly lii. Yow it sa doom dañ ko teg loxo. Depuis kañ ak lan moo waral ñu teg ko loxo?
Depuis le 7 août lañ ko jàpp.
Depuis août.
Waaw, dama liggéey ba wàcc, ay moroomam dab ma, xaw ma woon sax jàpp nañ ko.